Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ngi ñëw di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ci musiba wi nga xam ne moo dal ci kaw ñëpp, dal ci njabootu Cheikh Ibrahim yëpp, dal ci payam, dal ci tariqa bi, dal ci ummal islamiya yëpp. Muy génn ak àdduna soxna su tedd te kowe ci zahir ak ci baatin, muy sayyidatuna Fatimatu Zahra mi nga xam ne moom la bàyyi njëkk teg bët ci kaw suuf, muy doom ñu dund ak moom, nekkoon itam di taawam, nekkoon koo xam ne doy na ko rek ne baayam seedeel na ko, te ba mu koy seedeel daf koo gëñ ne maa ngi gëñ ci Yàlla ne saalihatu la. Te nag Alquran waxtu waxee ba ne mina saalihiina rek, aaya jooja dafay daanu, foofa la mbaax yem. Loolu baayam mi ngi ko doon seedeel borom këram Seydi Ali, ne ko ki ma la may, suma doom bi ma la may soxna, maa ngi gëñ ci Yàlla ne saalihatu la. Waxuma ko nag ngir li ma ko jur, te boo demee yow ba ci kanam danga ko xam, te Seydi Ali xam na ko, pay bi xam nañ ko, àdduna bi yëpp xam nañ ko. Ñu ngi koy jaale njabootam, ay doomam, di ko jaale xalifa bi, di ko jaale ay rakkam yëpp ak mboolem njabootu Cheikhul Islam Haaj Ibrahim. Soxna su màgg la woon, ndax baayam moo ko yaral boppam, baayam moo ko yaral boppam, ndax doy na rek ci ne moo ko yaral boppam. Nee nañu bi muy gënee nekk ndaw bëggutoon meew, waaye keroog ba ko baayam yëgee la taaj meew na ko aci jëlal naan, ndax yow xamoo ëllëg fooy sëy ak lan mooy doon sa situation. Loolu tegtal la ci jël sa doom jaarale ko fa nga ko mën a jaarale, ndax ëllëg mu mën a ne ak ku ne ak fu ne. Jàng na ba jàng jotee Alquran, jàng na xam-xam ba jàng xam-xam jotee, ndax rakkam xalifa bi Mawlaay Alxaaj Abdullahi ko bëggoon lool, ñu bëggante woon lool. Moo ma nettali ne moom Seydi Alxaaj Abdullahi ak Sayyidatuna Fatimatu Zahra ñoo bokk àlluwa ci xadis yonent bi ñuy wax arbaina xadis, muy benn téere boo xam ne dañ caa boole 40 xadis yi nga xam ne lépp lu nu soxla ci lislaam tam jógee ci yonent bi mi ngi ci xadis yooyu. Nee na téere boobu ci xam-xam baay moo ko boole ak Fatimatu Zahra, moom Mawlaay Alxaaj Abdullahi boole leen ak borom xam-xam bu mag bu dëkk Mauritanie te nekkoon ci baay, ñu koy wax Mouhamad Lamine Jikni. Nee na moo leen jàngal téere boobu. Mu nekkoon di ko xam ne itam moo daan jiite jigéen ñi ci lu bari, ci lu baax ak bu njàmbaar jotee. Moo leen jiite woon ci toolu xam-xam bi. Bu baayam daan firi Alquran, moo daan nekk ca boppu jigéen ñi. Modou Thiam mi bëkk néegi bàyyi nga xam ne bu Cerno Jàlla noddaan, moo doon noddukat bu mag bi woon ci jumaa ji di bàyyi gor ko. Su noddaan timis ci weeru koor fekk bàyyi di firi Alquran, bu xellilee bàyyi day xellil Seydi Aliou mi nga xam ne moo toogoon ca boppu góor ña, xellil Fatimatu Zahra mi nga xam ne moo nekkoon ci sàpp su njëkk sa jiite jigéen ñi. Bokk na ci ay waxam nga xam ne jigéen ñëpp war nañ koo dégg, mooy daan na wax ne bépp jigéen buñ jox dépense te yokkoo ko rek wàññi nga ko. Ku sëy sëy bu rëy la, ku sonn ci sëyam la, ku sonnal jëkkëram la, ku sonn ci njaboot la. Loolu doy na ci seede rakam bu jigéen Doomu baayam, suñ yaay Maam Khady Niass, aawo suñ baay Alxaaji Abdoulaye Niass, la Yàlla may ko wér, yàggal ko suñ kanam. Nee na bi kër Seydi Aliou nekkee di 50 néegi ñax, fees dell ak ay Awsa, fees ak mboolemi Yoruba ak i Wolof ñu jógee fu ne ci àdduna bi. Boobu njël la diisoon na diisaay goo xam ne moom su demaan marché ba enu nduggam bi mu war a toggee ca kër googu, nee na bés ànd nañ jógee marché, mu enu ndugg mi, mu ne mu gis ne Fatimatu Zahra yaramam wi yëpp mi ngi yëngatu, mi ngi ñaq, ñaari saddit yi ci doqam gi mi ngi taxaw, ndeg diis, ndeg xen bu diis bu mu yenu. Mu xool ko, yërëm ko, gis ne moom li mu yenu moo gën a oyof, ne ko: "Faati, indi ma xaw la." Suma yaay Maam Xadi nee na bi mu jàppoo xee, yëkkati ba teg ko ci boppam bi, mu ne yëg na lu ne ruxuj, mel ne lu kott ci yaramam wi ndeg xen bu diis. Ko: "Ah Faati, li diis na di." Diis boobu mosu koo xenneeku daanaka lu mooy biig ci 11 heures bi nga xamee ne Yàlla def na li ko neex te defee ko ci anam gu am yërmande ak gu am noflaay. Ndax koo xam ne sa sukuraat, comme ni ñu ko imaam Cheikh waxee, paasewut 15 minute, teraanga ji mujj ju la Yàlla teralee ci kaw suuf mi ngi noonu. Gannaaw nag boo xamee ne toppatu la dara, ndax 98 at ak ay weer, ku ko dund rek mbaa Yàlla nga ci kaw suuf. Dem rek moo la teree dugg aljana. Rawatina nag nga am mbëggeel soppe bu yem ni Cheikh Ibrahim, mu am soppe bu yem ni yonent bi, amul sikki ne moom ñooñ lay dëkkat, ndax yonent bi moo garanti ne ku nekk nga bëgg ngay dëkkat. Mu nekkoon jàmbaari fàkk tëdd joo xam ne itam bu taxaw jaamaarloo jotee, Fatimatu Zahra moo ca mayoon, moo ca mënoon. Bi nga xamee ne baayam bés taxaw na taxawaay boo xam ne dafa niroo lool ak taxawaayu Fatimatu Zahra mi nga xam ne moom la jël turam ba pare, amee wiraasam, amee ndonoom, ndax Fatimatu yonent bi rek moom la ñu dippil. Keroog bi nga xamee ne yéeféeri Makka sotti nañ, attaqué nañ yonent bi, sotti ay sébrit ci kawam, ñëpp te xaqataay. Keroog Fatimatu Zahra rek moo ñeme woon taxaw dindi loolu ci kaw yonent bi, ba pare taxaw saat leen baaraam ñoom ñëpp, toroxal leen. Fatimatu Zahra mii di yaay imaam yi, ndax Yàlla terale na ko mu jur ñetti ilimaan. Mooy yaay imaam Xasan min xam, mooy yaay Cheikh na Ahmad Tidiane Cissé mi nga xam ne kenn dootu ko laam-laamle, di yaay Cheikh Mouhamadoul Mahi Alioune Cissé mi nga xam ne mi ngi def rolam bu rëy ci pays maamam bi. Yàlla na leen Yàlla may fan yu gudd ak wér, ki jiitu Yàlla yokk ay leeram. Fatimatu Zahra, jaamaarloo boobu may wax, bés bi nga xamee ne am na jamono joo xam ne Baay dafa ànd ak Lamine Gueye ci mbiram woteel Lamine Gueye, ndax nee na du gis Mouhamadou Lamine di ko fa bàyyi di ànd ak Senghor Léopold. Loolu indi woon na histoire bu rëy ba ñi nga xam ne ñoo àndoon ak beneen camp ba jël seeni essence ak seeni xeer ak seeni xet, ànd ak ay terroriste ak ay nerveux ñëw pour attaquer si Medina Baye. Boobu Fatimatu Zahra, suñ yaay, suñ bàjjen, yaay dëkk bi, mi ngi woon ci kàttanam, te xam na ne moom doomu Cheikhul Islam la, te loolu du am mukk te jaamaarloo moom amut. Keroog daanaka moo jiite jaamaarloo ba, ndax dafa takk ndiggam, jël butéel duy ko suuf ba mu fees, mu sotti ndox ci butéel ba, ba suuf soosu tooy ba gën a diis. Xam ngeen ne suuf bu diisee ci la gën a tooy. Xam naa ne mën naa am loolu boobu ngànnaay maa ngi koy soog a dégg, ndax ku xóor ku xam li muy wax moo ma ko nettali, muy Alaaji Baay Wàdd mi nga xam ne bu Seydi Aliou jugaan ci jotaay xam-xam bam daan jàngalee, moom la fa daan taaj.
Ma ko nettali keroog Fatimatu Zahra, sang bu mag boobu, dafa takk ndigam, jël butéel boobu duy ko suuf ba mu fees, mu sotti ci ndox ba mu teeg, mu téye ko comme ngànnaay, takk ndigam, jiitu mboolem jigéen ñi Medina, taxaw ci buntu Medina di nekk saay-saay soosu nga xam ne ñoo war a jóge Kawlax ne dañuy taal si dëkk baayam bi. Keroog wax ba mu wax te daf koo jëf, taarix bind na ko te dootu effacé, te yaakaar naa ne ci xalimb ak or ak daaye or la koy bindee. Ndax keroog Fatimatu Zahra bi nga xamee ne gaañi jege si nañ, te li wóor mooy ne ñaani baayam ak xaar gim xaar dëkk ba, li wóor mooy buñ agsi, waaye buñ agsi woon lañ fa naroon a fekk, danañ fa fekk Fatimatu Zahra moo xam ne xas na. Ba mu takkee ndigam, téye butéelam, taxaw ci première ligne, ligne rouge, dafa artu góor ñëpp ne leen noon yi saay-saay si buñ agsee ba jigéen ñi commencé seen xeex, bépp góor boo xam ne dugg nga ci xeex bi te jigéen ñi jeexuñu rek, baaluma la ko xaq. Kooku nag moo génn àdduna tey, bàyyi fii wu bëree bëree bëri bëri, nekk di jaboot ba ni muy génn àdduna. Ndax am na poos bu ndaw bu nekkoon ci mbubu mi mu daan sol rek, dafay am poos mu def ci fermeture, doo tontu fuy garde, waaye pour joxe rek la, ndax ku tedd la, àdduna bi yëpp dañ daan ñëw di ko ziyaara, di ko jox addiya. Waaye itam noonu la doyee woon jaboot, noonu la mënee woon uuf ba mboolem ay sëtam ci àdduna bi fuñ mën a nekk ci Nigeria ak Mauritanie, képp ku ci am xew ñu ngi koy jaale Seyda Ndey Cissé ak mboolem ay doomam yu jigéen. Gannaaw buñ jaale Seydil Imaam al Akbar ak Mamadul Mahi Alioune Cissé, jaale xalifa bi Cheikh Mamadul Mahi, Cheikh Mamadul Amin, Cheikh Mamadul Aqibu mbokkam, jaale ko pay bi yëpp. Ma ne dafa nekk jaboot ba nim génn àdduna, ndax poosam boobu nga xam ne moo nekkoon ci mbubam, luñ ko jox ci dollar mbaa franc mbaa CFA, xaalis bu mën a doon, te xaalis àdduna bi yëpp ko doon ñëwal, ndax dafa barke woon te àdduna bi yëpp xam nañ ko. Bu ñëwaan jox ko àddiya, bu ko defee ci poosam boobu, ñi ko jege lool ne nañ ñu waxtu njabootam amee ngénte mbaa mu am xew wu mën a doon ci àdduna bi, moo xam Mauritanie la wala fa nga xam ne mooy Nigeria, buñ ne ko suba la ngénteel diw, sa sët dana génnee ci li nga xam ne moo nekk ca poos ba, yónnee ne nañ ko jox mu dimbande ko, ànd ak lim tëdd yëpp, tëdd bu yàgg. Kon ku Yàlla goreeloon ci kaw suuf gannaaw bu ma amee 80 at ba teg ca 18 at, kooku mbaam Yàlla la woon, mu nekkoon ci suuf, mu bàyyee ñu ko, ñu doon ko barkeloo. Tey nag mu dellu ca fa nga xam ne mooy fa jëf lu baax amee njëriñ, fekki borom këram Seydi Aliyu, fekki baayam Mawlaay Alxaaja Ibrahim Ñas, ñoom ñëpp ñu ànd war a dëkk ak yonent bi, ndax bëgguñu woon kenn ku mooy moom, te yonent bi moo ne kenn ku nekk nga bëgg moom ngay ànd ak foo dëkk. Ñu ngi koy jaale pay bi, di ko jaale àdduna bi yëpp, di waxaat inna lillahi wa inna ilayhi rajiun.